Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen kontaane, di bég bu baax a baax comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk. Bu ñu noppee ci revue de presse bi rek, dañuy ànd ak yéen ci seen rubrique fait divers di xalaas maa waaru. Xalaas maa waaru bi nag tey ñu jommeeti waarooti waaru waaru boo fa waaru yem. Magum 63 ans, magum 63 ans, xanaa loolu magum loo kooku mooy magum loolee nag. Magum loolee ngi noonu, 63 ans la am, yegg ci kaw boo xamante ni 19 ans la am. Ok, moom ab commerçant la, Ndofane ca la fekk baax mbokk yi. Moom marié na, am na ñaar ci ay jeeg. Moom nag dañ koo yóbbu, dañ koo defeere. Waaw, ni ki tey, ni ki démb ci àllarba bi lañ ko daal di defeere. Biñ ko defeeree nag mbokk yi, ah, kéemaan la de, kéemaan la de, ah, ndaw lu rëy. Ah, biñ ko defeeree nag, liñ koy toppee mooy dafa yegg ci kaw benn xale bu jigéen, wax naa ko léegi. Léegi nag dama leen di indil histoire bi nu mu demee de A à Z. Moom ci jëm boppam, bi nga xamante ni jamono ji nga xamante ni xale bu jigéen bi divorcé na, ci la dem ci Ndofane. Foofee nag mbokk yi, du mois de juillet 2022 daal di fay def li nga xamante ni moom moo di liggéey. Waaw, la mu fa doon liggéey mooy genre femme de ménage ci kër N Cissé. N Cissé moom moo ko jël, maanaam moom mooy li nga xamante ni moom moo di soxna ki def jéye ji. Ba mu demee nag foofu moom di fa liggéeyee ci jëm boppam, dafa fekk nag benn magum loolee, mag moo xamante ni 63 ans la am, moom la fa ndaw si fekk. Ndaw si, mag mi dafa marié, nee naa la am na ñaari cheikh, am na ñaari doom di moins, déggal, ñaari jabar moom la am mbokk yi. Mbokk yi nag seen dëkk ñoom ñaar mu nekk cohabitation boo xamante ni bu ama am solo la, waaye ñu jekki-jekki rek jàmm am. Waaw, ndaw si ci jëm boppam, ah, dama jommi ki sant Njaay nii, waa ji a Njaay moom mi am 63 ans ni naa nopp ndaw si. Waaw, yokku nag ay avance am fu mu toll naan ko yow dama laa bëgg, bu ma sañoon nangam nangam, gone gone gu yaru nga. Te ndaw si kat 19 ans la am, mooy xale yooyu ñu teel a maye rek, dafa tas rek dem liggéey. Mbokk yi, dama laa bëgg nangam ak nangam, yooyu yëpp waa ji ndaw si wax na ko. Mais kii nag daf kaa xamal carrément que ni nag man moom wax dëgg loolu nekkul si sama xel, doxuma ci yooyu. Mbokk yi, léegi nag bi mu ko waxee li mu bëgg, ndaw si bañ. Ndaw si mu ngi fësal xam le sax ni waa ji daf ko doon menace de mort nag. Waaw, di ko menacer, di ko wax yenn yi. Waaw, mais ak enregistrement yeeg yooyu, ah, ndaw si daal di mujj nag daal di wax ni nag wax dëgg lii moom il faut ma jël ci li nga xamante ni moo di pexe. Mais commerçant bi da doon profiter nag saa soo xamante ni rek yow, saa soo xamante ni ndax dañ doon waxtaan vocal, ki ngay waxal vocal kay mu lay wax yenn yi kay, bu la neexee nga téye say audio. Mais waa ji diggal 11 heures ba midi moom paa bi bu fa jabaram nekkul la yoxosu ndànk tenkam ndànk fexe ba xëcc ndaw si. Waaw, daal di séq ak moom, def na ko ñetti yoon. Ah, mbokk yi, bu ñu séqee te amul maanaam protégé wuñu loolu, kon day fa mel ni ñetti yoon bu ngeen ko séqee, moo xam da la menace ak menacé wu la, nga def ko benn yoon bàyyi, defaat defati. Ah, gone gile yow lu tax te loo wax, lu tax demoo boole ji? Ah, saay gars yi foofu nag ab sew-sew dafay am. Est-ce que du ndaw si jëm boppam moom nangu woon na génn bi nga xamante ni moom la paa bi di ko proposé ni ko kaa ñu génn ko? Ah, ndaw si mun na am nangu woon na ko. Loolu yëpp ay laaj la. Mais daal bu fa jabar ji newul, moom mag mi am 63 ans ci lay profité séq ak xale bi am 19 ans ba pare di ab jànq ci kër gi di fa liggéey. Xam ngeen ni réew mi yëngu na de mbokk yi. Ah, ci naka noonu nag ndaw si dox ay jamono yëg ni daa ëmb. Waaw, bi mu ko yëgee nag daal di koy wax paa bi. Paa bi daal ni ko laay sama tur ci dëkk bii, sama daraja ci dëkk bii, sama réputation fi mu toll ci réew mii, nga bëgg koo yàq. Non non, loolu moom mënta ne. Ñu wax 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 wax, mu ni loolu moom mënta nekk. Xam nga luy pexe? Ndaw si ne ko ah, mu ne ko damay yëkkati xaalis jox la. Mu yëkkati 30 000 ni ko jàpp, ni ko da ngay jël 30 000 yii, soo ko jëlee nga dem nga yàq ko ci njëkk ak teraanga, ci njëkk ak tey, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Waaw, yàq ko ci njëkk, su ko defee sama tur du kii yow noonu. Ah, Mu daal di koy jël jox ko 30 000 francs CFA yi, mu jox ko ki nga xamante ni moom moo di, mu wax jabaram ni ko gunge ko. Ah, paa bi dëgër na fi nag. Bi mu ko waxee jabaram gunge ko pour mu dem avorté ji, moom ci jëm boppam mu daal di wëlbatikuwaat, daal di koy nii daf koy gunge ci fa nga xamante ni moom moo di ci hôpital ba. Mais malheureusement dafa am leneen lu ci xew, mooy ndaw si ndekete mujjul dem hôpital, mbokk yi. Déedéet, defi na, dem na, dem na, dem na, da koo gunge woon pour ñu xool yaram wi nangam ak nangam ak yooyu, mais ndaw si mujjul dem. Dafa wëlbatikuwaat nag, yëkkati xaalis bi dem wax ko ay waajuram. Waaw, noonu la gone gu yaru, gone gu am ay waajur di def. Waaye nag da ngaa yeex doom, ndax mënoon ngaa jóg ca njëlbéen, mënoon ngaa jóg ca saasa, période bi nga xamante ni paa bi sëgg na sa kaw lànk ni du baax, te jooja jamono mënoon ngaa jóg dem porter ci plainte wala nga dem wax ko sa ay mbokk. Waaye xaar di xaar ba mu ëmbal la, ah, doy na waar. Léegi nag ndaw si andi xaalis bi, bi ñu yegsee pour tantam, ainsi de suite, papa ji ñu wax ko la famille, ñu commencé koo yëg. Ah, bi ñu ko yëgee nag, daal ni nag, ah, lii nag moom dañ koy lijjanti. Mu ne ko: "Yow, xaalis foo ko jëlee?" Mu ni ko: "Diw moo ma ko jox." "Lu tax diw jox la ko?" Mu ni def ni naa ci avorté. Mu ni ah, mu ni waaw. Kon nag problème bi mooy il faut ñu dem xooli diw moomu, ndax mooy paa bi, il faut ñu dem xooli ko ndax moom moo def jéye ji, moo ko def, moo ko wax wala waxu ko. Ci nekk noonu plainte ba daw, gars yi daal di déposer ay plainte ak yooyu noonu ca parquet Saloum contre A Ndiaye mi nga xamante ni moom moo menacé woon ndaw si ba sëq ak moom, waaye ba pare menacé waat ko ni ko da ngay yàq li nga xamante ni moom moo di biir bi. Ah, waa ji ñu daal di koy woo. Biñ ko wooyee mu ñëw, ñu ne ko: "Ah, kii de, ndax xam nga ko?" Mu ne waaw. D'habitude loolu la ñu lay wax: "Ndax xam nga kii?" Nga ni waaw. "Nu mu tudd?" Nga ni nangam. "Ah, est-ce que xam nga ni moom dafa feebar?" Nga commencé feebar, bu dee naroo lu jub, feebar moom lu ko war a dal? Ñun la: "Ah, kii de daa war na lor. Ah, waaye yow, kii moom lu ko war a def nii?" Bu dee mag mu dëng nga, ay man gone yi léegi, waa kii lu muy xoolee ba lii dal ko, yooyu ngay commencé di wax. Ñun la nag nee na dafa ëmb, te yow mii yaa ko ëmbal. C'est ça, da ngay dégg subhanallah, ay waay waay waay, gone gi moo yara di ko. Ah, man dama di sa morom ba nga bëgg maa jiiñ nangam. Day dëgër fit nag ci njëlbeen. Ñu topp ko rek te kaa bàyyi, xamal ko ni ko lii yow yaa ko def, nga nangu ko nga ak nga bañ ko, yow ci sa jëmmi bopp yaa ko def. Mu lànk kandaar ni def ko ba pare daal ni ata ngi nii daanaka moo xamante ni mënul dara. Ñu ne ko nga ne, mu ni moom ci jëmmi boppam daa mujj sax moom tële, maanaam daa impuissant, mënulul dara ay soxnaam. Daane nag ku mënulul dara say soxna, nan nga koy mënee defee keneen? Ah, takk der yi ak kër docteur ànd doon benn waaxu jëm ci mbir mi, daan ni mbir mi pour ñu leeral ko, nañu amal, nañ def test, ñu xool paa bi, saytu ko ba xam moom daa mënatul wala mën na ba léegi. Su fekkee mënatul, ñu xam ne ndaw si daf koy tuumaal, te tuuma nag yoo xamante ni tuuma judul dëgg nag, bu la ci jàppee dañ lay tëj. Bàyyi leen di tuumaal gor yi. Nit ki boo ko tuumaalee loo xamante ni def ko, dañ lay tëj buñ la ci jàppee. Ñu ne ah, aca paa bi nangoo def affaire yi, ñu saytu yaramu paa bi. Gaay yi nekkati paa bi façon naaru góor bu am 20 at, paa bee ko gën a dëgër. Waxambaane mu am 25 ans, paa bee ko gën a dëgër. Dëgër këcc la def, dara lu wokkutub dërëm dalu ko. Eh waay ndaw Samba, eh waay ndaw Samba, nii de lañ ko jàppe. Xam ne nag waxul dëgg, ñu daal di koo ngoy. Nii lañ ko jàppee, te mbir mi, histoire bi nii la demee. Ma ñaaxaat rek, wax leen ni leen nañ moytandiku, ñun ñëpp nañ moytandiku. Gone ci kër, paa ba bu amee 70 ans, bu amee 60 ans, bu amee 20 ans ci yam. Déggal, paa bu am 20 ans amul fenn, 40 nangam jëm kaw a ci yam. Moytu leen, bu leen wóolu kenn, bu leen wóolu kenn. Wax naa leen ko, yéen a ngi xëy bàyyi seen jànq yi ci kër yi, seen jëkkër yi di leen tëdde, wala seen rakk yi jàpp leen di leen tëdde, wala ngeen bàyyi fa seen rakk yi, ndax ñaari am ñoo xam bu ñuy sëy dañ leen di booleeg seen rakk, ngeen bàyyi leen fa seen jëkkër yi di leen tëdde, wala am tonto saay-saay buy dugg ca kër ga di leen tëdde. Wàccandiku leen, damaa wax ba sonn. Ah, sama xol bi jeex na tàkk. Foofu laa leen di tàggoo ci mbir mi.
Waaye nag mënul ñàkk itam nag, mbokk yi, ma jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne dañ may bàyyi xel. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di sama xarit bii nga xam ni sama waay la, doon leen ci man, macha Allah, di ku baax, di Serigne Abdou Salam Sarr, borom Tegtal ak Jàmmoo. Mbokk yi, ku ne xam na ni examen mi ngi ñëw, waaye big yu baree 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 bari li mu jënd ci ay big noo bari na, kenn mënu koo wàññi. Lépp mu daal di koy jël ni dama ci ñaan ubbi bunt big yépp, comme ni ñuy ubbee biteel yi, mu ni damay ubbi big yépp, ñaanal ci jaamu Yàlla yi, ñaanal leen ci loo xamante ni du dañ, ñaanal ci jaamu Yàlla yi ba képp koo xamante ne rek Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tawul dogal na nga jëfandikoo big boobu di élève, nga daal di am bu dee bac wala BFEM wala entrant. Ay waay, sëñ Abdou Salaam, gàcca nga laamaa, jërëjëf. Waaye nag nee na itam élève bu ne benn big lay am, bu amul benn élève boo xamante ni waajuram day ñëw di jaay mbong ak muus naan ñaari élève laa yor, yóbbu ñaari big, fekk na benn nga soxla. Nee na loolu bu amee, ka nga yóbbul ñaari bigee du ko jariñoo, ndax benn big la war a am. Kon benn candidat wala benn candidate, benn big. Voilà, ma nuyu benn candidat di woy ci turu Ousmane Ka au Conseil consultatif de la jeunesse de Gossas. Mu nekk un jeune engagé, dynamique, am xam-xam, yeewu waaye yéwén, am li nga xamante ni moom moo di également bëgg-bëgg ci jeunesse bi, am vision, pare ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeunesse bi, rawatina commune bu Gossas. Kon nag waa Gossas gépp la ñuy waxal, jeunesse bi nañ ko woteel ci Conseil consultatif de la jeunesse bi, nañ ko woteel, fal ko, jar na ko. La jeunesse force, loolu la wax, et avenir de Gossas. Kon nag kii war nañ ko mën a woteel mu daal di jëm ca kanam. Kon nag Seydina Ousmane Ka, yàlla na la Yàlla may ndam. Jërë ngeen jëf, mbokk yi. Kon ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.